Xam nga kan moo la war a xam? Sa jëkkër.
Te jigéen bu ne yaa booy loolu mooy reebam bañ a farantu tombe ki nga bëgg sëy ak moom.
Ki nga xam ne dala tànn bàyyi ñëpp ñëw tànn la dibe. Kooku moo am droit laal sa yaram, xool sa yaram, am ak yow ay doom. Ça c'est sacré. Comme nu ko diine bëggee. Soo amulee jëkkër, warloo am rapport sexuel. Muy góor, muy jigéen. Avec le temps nga koy xam. Toppandoo bi moo bëri. Ñuy wax ay copine, sama far, sa buuxuma la sama far, mais kooku warul woon sa laal. Bul ma laal, bul ma jege. Xale yi déglu leen loolu. Bul laal, bu leen kenn laal, bu leen kenn jege. Seen maman muy wax ak yéen. Mérité wuñu ko. Dégg nga wax ji? Xam kan moo ko mérité? Ku ñëw waxtaan ak sa pap, joxe may bu njëkk, ndax jigéen soo koy takk danga koy teral.
Teral.
Jox ko may bu njëkk, ndax mu mën a tiitaroo ne lii de sama jëkkër bi moom a ko indil. Bàyyi leen di takk jabar di joxe ay 10 000 ak i fan ak 20 000.
Waaw, bëgguma loolu.
Dégg nga wax bi? Danga koy takk, teral ko,
Naan nu mu gën a tuutee rek sëy ba dëgër.
De.
teral ko, di ko jox dépense bu doy, mu xam ne am na jëkkër comme baayam nu mu takkee ndeyam.
Waaw, très bien, très bien.
Boo bëgg Sénégalais yi, xale yi disquette yi, 18 ans là, ñun suñu temps disquette yi la ñu doon wax. Donc 18 ans, 20 ans et cetera, ñu xam ne far du tiitër, gàcce la, gàcce la de. Seen yaay, seen maman may wax ak yéen. Bàyyi leen seen yaram. Il faut être jalouse de son corps. Sa jëkkër rek moo la war a xool, sa jëkkër rek moo war a tëdd ak yow, sa jëkkër rek moo war a nekk ak yow.
Man gis naa xale yi instant yi ñu toog fi ñu toog, yaa booy naan la suñu farantuwul nan la ñuy def ba am jëkkër.
Yow nga nekk or, nekk diamant. Su ko defee moom dina xam ne jabar la am.
D'accord, mais danga may tontu si lii.
Et
Maanaam am na ñoo xam ne ñu ngi toog seen kër nekk ay jigéen.